Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina ci chaîne bi muy Serigne Djily TV ak ci TikTok bi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baal wax, di leen ko baal, di leen ñaanal jàmm, di ko sekku ci yéen comme niñ leen koy defale rek saa yu nekk, di bokk di jàngat ak yéen ay gént ngir ngeen am ci takk-takk, ndax gént ni nit di lekke wala muy naane wala muy nelawe, noonu la bokk ci dunduk doomu aadama. Ala kulli xaalin faawu da koy def, te muy doon loo xam ne du lum mën a maîtriser wala lum mën a waajal, nu nekk rek la ko mën a dikkee. Kon muy lu ñu war a jàngat, ni ma koy baaxoo di ko waxe rek, lettre boo xam ne day jóge ci suñ boroom subhaanahu wa taala, wala bokk loo xam ne seytaane da koy misaal ci nit, te yooyu yëpp yuñ war a xam la, yuñ war a jàngat la ngir benn moytu ko ba mën caa mucc, wa illaa ñu xam yoon wu nu war a jaar. Loolu nag bokk na ci gént màndi, mooy bokk na nit ñi liñ koy laaj. Màndi nag bokkul di naan sàngara di màndi, maanaam nga jekki-jekki gis sa bopp nga màndi, wala nga jekki-jekki gis nit ku màndi, wala mbooloo mu toog di màndi, wala nga bëgg dugg ci dara gént màndi, moo xam soxna la, moo xam jëkkër la, moo xam aw yoon la, moo xam ko bokkul di liggéey la, moo xam. Kon yooyu yëpp bokk na ci ni nit ke war a xam ci yu mel noonu, bu ko dikkalee yan takk-takk la ca war a am, mu bàyyi ci xelam bu baax a baax. Gént nag màndi, nga xam ne dangay jékki-jékki gis sa bopp rek màndi di tartari, loolu musiba la ak jaaxle gu taratar dana koy tekki. Mooy jekki-jekki gis sa bopp di mooy nga jekki-jekki màndi di tartari, loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax. Bokkul nag ak ki nga xam ne dafa gént di naan sàngara ba màndi, loolu aka naa defoon naa ci dar spécial pour naan sàngara. Bul fàtte nag naan sàngara moom lu araam la ci jullit bi, waaye gént nag bokkul ak yu mel noonu. Bu fekkee ko xam dafa gént naan sàngara ba màndi moom, loolu mën naa nekk alal ju muy jële ci buur wala liggéeyu nguur wala xeet yu deme noonu. Boobaa bu koy firi moom ci gént lu baax lay doon. Bu fekkee ne danga gént gis nit ku màndi di tartari di daanu, wala muy way, wala muy màndi di fecc, loolu naqar wu muy am la, wala bakkaar bu mag bu muy togg la, maanaam bu muy jëf la. Bu fekkoon ne kuy waaj yoon la nga gént, wala yow ngay waaj yoon nga gént gis ku màndi, bu fekkee xamoo kooka, na nga xam ne sa bopp lañ lay wan, ndax léeg-léeg gént mën nañ la woon jëmm, fekk boobu yow lañ lay misaal. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax. Lu mel noonu bari na lu muy dal ñi nga xam ne dañuy faral di listixaar wala ñu dem wala ñu ñaan. Ñaare li ci ëpp buñ leen di wan ci seen jëmm lay taxawee. Waaw, dañuy gis nit ki ñu wan leen nit di jëf, fekk booba yow ci sa jëmm lay dellu wala ci ka ngay ñaanal. Loolu nag ko xam ay junj la. Kon bu fekkoon ne dangay waaj yoon nga gént gis ku màndi di tartari ci yoon wi, loolu gàllankoor la, boo demee danga ci am ak jaaxle, nang ci bàyyi sa xel bu baax. Bu fekkee nag danga gis ku màndi di tartari, nga koy jéema dimbali, di ko jéema loppanti, Loolu ku ne ci jàqare wala ku ne ci jafe-jafe nga ko ci xettali la. Loolu nang ci bàyyi sa xel bu baax. Waaw, ku gént nit ku màndi nga di tartare di daanu, nga koy yëkkati wala nga koy loppanti, ku nekk ci fitna wala ci jafe-jafe wala ci jaaxle nga ko ci jàppale, nga ko ci jàppale la. Bu fekkee ne danga gént gis mbooloo muy man, mbooloo mu màndi ñu tartari di daanu, loolu xeeti xew naqar dana koy faral di def, wala musiba wala xeet yu deme noonu. Mooy gént gis mbooloo ñu màndi di tartari di daanu, yooyu xeet yi lu mel ne xew naqar wala coow wala fitna yu mel noonu moo koy def. Nang ci bàyyi sa xel bu baax. Ba tey bu fekkoon ne koo xam ne danga gént ku nekk barsax masalan mu màndi, bu fekkoon ne ku ko daa def fii ci àddina la, nga xam ne bi muy nekk àdduna danaa naan, danaa jëfandikoo maana sàngara. Bu fekkee ne danga gént lu mel noonu ci moom, mu nekk barsàq man di naan sàngara, loolu bàkkaar boobu lañ koy togg, bàkkaar buñ koy topp la. Bu fekkoon ne nag nit ku daa sellal la fii, nga gént gis ko mu nekk barsàq di naan sàngara, nga xam ne daawul jëfandikoo sàngara ci ak dundam, loolu ba tey mën naa nekk xeewal ci moom, mbégte wala lu baax ci moom. Waaw, maanaa sàngara soofa lañ lay misaal, ndax sàngara soofa ak sàngara si bokkuñu. Waaye loolu nag ci kaw mu nekkoon ko xam ne ko daa sellal la, nga xam ne daaw ko jëfandikoo fii. Bu fekkee na ko gis mu koy ci nelaw nag mu koy jëfandikoo foofa, loolu xeewal yu muy xew loola foofa. Loolu nag ci bàyyi sa xel bu baax a baax ci lu mel noonu. Kon yooyu ay takk-takk la yoo xam ne yu mat a jàpp la. Ba tey ñi nga xam ne dañuy faral di liggéey tur Yàlla nag, wala di sellal diggante ak seen borom, maanaam di yootu ay cër borom bi subhaanahu wa taala. Am na nag ay kaasu leer yoo xam ne yooyu léeg-léeg ñu mosal leen ci ba ñuy xaw a tàggoog seen sago. Waa ñu mel ni ku màndi, waaye xeeti màndi yooyu moom bokkul ak suñ màndi yi. Yooyu ay kaasi leer la yoo xam ne léeg-léeg gaa yi dañ leen koy mosal ñuy tàggoog seen sago. Ñooñu nag mooy ñuy faral di liggéey tur Yàlla wala ñuy góorgóorlu see di yéeg ci suñ boroom. Léeg-léeg am na kaas yooyu buñ la koy mosal ay kaasi leer, mën na laa dikkee ak màndi, mel na ko tàggoog sa sago, waaye loolu leer gu ëpp la ci yow ba dootoo ko àttan. Nang ci bàyyi sa xel bu baax. Kon mbokk yi, lii ab takk-takk la woon buñ leen indiloon ci màndi, te muy takk-takk yu am solo nag, yu mat a jàpp, yu mat a bàyyi xel. Ngeen way di abonné ci chaîne bi ak ci TikTok bi te di ko tasaare nag, ndax loolu bokk na ci li koy dundal. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi.